Borom jamono.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Borom xaban, borom lagan.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Tey ma bàkk waa ji fi gën.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Borom njurul, borom li gën.
Ñoo bëgg Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum mbokki seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne tey nag dañuy génn ci benn facette, dugg ci wàllu diine, ndaxte ku nekk xam na ne Xelcom jub si na, te Xelcom ku ko wax, wax yoonu murit, Xelcom ku ko wax, wax wàllu économie, ndax lu bari lay dugal ci Sénégal, ndax xam nañ ne mbay mañ fay def rek ay tonni ton ñoo fay jóge, ñuy war see mën a defar li nga xam ne mooy dëwlin, ndax gerte day defar dëwlin, di defar li nga xam ne mooy ràkkal ak saabu aussi. Kon yaakaar naa sur le plan économique loolu rek war na mën a tax ñu waxtaanee Xelcom, rawatina nag li si yokkuwaat muy mbiru jaamu Yàlla. Tey nag ñu siy dalal suñu mbokk taalibe, ñu koy wax Ndongo Diop, di ndongo Serigne Saliou. Mu war ñoo waxal lan mooy Xelcom, lan moo waral fondation Serigne Saliou Mbacké bi nga xam ne suñu maam la, suñu papa la, nekk si diine ji, koo xam ne ku kenn dootul présenté. Kon dañ lay nuyu, Ndongo Diop, ndongo Serigne Saliou, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy mbokk internet seen xibaar TV.
Waaleykum salaam. Maa ngi sant, ñu ngi lay siyaar, di siyaar waa adduna bi yëpp, di santaat Serigne Saliou ci dimbali gi ñuy dimbali ba ñuy àndandoo ak yow di def émission bi nga xam ni mooy wàllu Xelcom gi. Di ñaan Yàlla ñu suñu Borom gën a dimbali ba Xelcom gi nga xam ni moom la ñuy waajal pour dem fa, suñu Borom teg ñu ci yoonu jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Di santaat nag Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax li nga koy santee mooy saa bu ne dañuy wan yoon wi nga xamee ni moo gën a gaaw jëm ci suñu Borom, ndax xàll gi mu xàll Xelcom, bàyyi fi ki nga xamee ni mooy doomam ju baax ji di Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, ñi nga xam ne ku ne wàllu lislaam rek sa xel daj ci Serigne Cheikh. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Mountakha xalifatul am mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal kullu Baye Fall ak kullu islamique, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi lay sant nag, di la gërëm bu baax, Baye Zeta, ci question bi nga xamee ne moom nga ñu posé jëmale ci wàllu Xelcom bi.
Waa Ndongo Diop, ndongo Serigne Saliou, fondation Xelcom dañ koy wax wala fondation Serigne Saliou. Lan mooy fondation Serigne Saliou ak lan moo ko tax a jóg?
Waaw, fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou moom, boo ma ci laajee dama ciy sawar, ndax ñu ngi commencé 2019, jëlee ndigal li ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mi nga xamee ni mooy suñu buntu ci Serigne Touba. Dañu ñëwee di ay ndaw yu bëgg a liggéeyal Serigne bi te xamuñu ban buntu la ñuy jaar. Ñu ko ànde woon, bañ fa demee mu ne leen tuddee naa tur wi Ànd Jëfal, Ànd Jëfal leen tuddee, muy Ànd Jëfal Serigne Saliou. Ñu def ko nag doon benn daara boo xam ne fii ci Louga, Touba, Ngaay, Thiès, Kaolack, Mbour, Diourbel, maanaam ëmb na fu bari foo xam ne fondation bi àgg na fa ak diaspora bi. Di fondation boo xam ne ay ndaw képp lañ, ñu ci am 40 ans dañ koy compter, ñuy ndaw yu jàmbaare. Waaw, kii bi day doon carte membre bi, day doon 1000 francs, mooy sa adhération ci daayira bi.
Wan ñu carte bi bu baax ñu xool.
Lii carte Xelcom la.
Ok.
Mooy carte barkeelu ñu jëm ci ndongo yi moo nekk nii. Carte barkeelu yi ñu koy wecc ko 100 dërëm, benn bolok bi nii ñu koy wecc ko 25 000. Ci képp koo xam ne rek dañ ciy bëgg a jàpp ngir suqali ci ndongo yi, lii mooy suuf yi nga xam ne moo ci jëm. Mais di la tënkal ci fondation bi rek, maanaam mu doon fondation boo xam ne ñu ngi seen quatrième édition siyaar, boo xam ne siyaar bu ci nekk ak millions yi ñu fay yóbbu. Bi ci mujj bi maanaam yóbbu nañ 10 ak lu teg. Moom di ci santaat Serigne Touba, te xam ne lépp mooma, moom mooy jëfal boppam, mooy sant boppam, mooy liggéeyal boppam. Ñun ay ndaw lañ rek yoo xam ne dañoo bëgg am amour bi di ci def képp, loolu moom moo ñu ci yóbbu. Waaye amul lenn loo xam ne lu ñu defal sëriñ bi la, ñun suñu coobare muy feeñ. Dañuy jàpp ne saa bu ne lépp lu ñu def rek sëriñ bi la.
Waaw, boo waxee foofu si sëriñ bi, ku wax Sëriñ Saliou wax wàllu xale, ndax mbëggeel bi nga xam ne amoon na ko si ndaw ñi. Kon soo nee tey ndaw ñi si ëpp 40 ans, moins de 40 ans la. Léegi gis nañ ne wàllu taalibe yi bari na si Sénégal. Yéen ngeen nekk section Louga, yéen lan ngeen di préparer fii si Louga si wàllu ndawu taalibe yi nga xam ne ñu ngi fi? Ndax Serigne Saliou gis nañ lim yoroon si ay daara si Sénégal bari na, te ñu si nekk Ay xale ay 5 ans la ñuy am, ay 7 ans jëm 10 ans. Yéen lan ngeen di préparer si wàllu xale yi? Est-ce que am ngeen projet pour loolu?
Ñun saa bu ne dama naan la fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou amuñu fond, mais lépp lu jëm Xelkom wala lu jëm ci ndaw yi Xelkom, fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ñoo ci mën. Ndax saa bu ñuy dem siyaar bu ne danañ yóbbu la ndongo yi, danañ yóbbu omo, saabu, eau de javel, dàll, mbiskit, sukkar, meew. Te lépp loo xam ni ay jaayante la, bokkut ak sas yi. Sunu sas nag gën kaa bari 600, ndax dañoo jamono dafa toll foo xam ni bëgguñu di teg nit ñi pression, moo tax saa bu ne ñu koy wàccee. Waaye mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy jaayante, doon ay jàmbaar, ñi bëgg sëriñ bi te maanaam doo leen gis nekk ci diaspora bi, saa bu ne ñooy jël seenu ñaq di ci tàbbal, di wane seen cofeel nga leen yóbbaale. Moo tax ñu tuddee ko yóbbalu ndongo yi. Yóbbalu ndongo yi saa bu ne li may wax ñu bari mën nañ ma cee doy seede. Yóbbalu ndongo yi saa bu ne heure bu ñu ko yóbboo ci kanamu Serigne Cheikh mu bégaat ba ci sax dem nañ sax ba dañu yóbbu ay lujum lu ci mel ni ay suppame, ay nawe, ay carotte, ay li ñuy roofe, nu mu tuddati, lu ne lu ne lu ne, maanaam lu ne nag lépp loo xam ne rek ci wàllu économique la dañ koy yóbbaale ca yóbbalu ndongo yi.
Yéen daal kon yéen wàllu solidarité moom yéen a ngi si yëngatu comme ni ko Serigne Saliou bëggee woon.
Waaw, ñu ngi ci.
Waaw, ndax yoonu murit moom ku ko wax solidarité xam na ne jàppoo la ñuy def.
Ñu ngi ci.
Léegi lan moo waral ndongo Serigne Saliou bi?
Moom lii moom dama ne woon sax du ma ko wax, waaye comme nag maa laaj di ci tuubal nag ñi dégg kàddu yi. Man sama waajuru jigéen nee na bi may am 10 at la ma yóbbu ci kanamu Serigne Saliou. Nee na bi ma àggee Serigne bi moo ma jëlal boppam teg ma ci kawam. Man ci ay tijaan laa yaroo. Di leen nuyu, di leen siyaar bu baax. Maa ngi yaroo dëkk bi naan ci leen si la entre ci leen mbéngeen diggante Kër Ibra fii, Kër Ibra Maram. Man ay tijaan ma yar. Bi ma jógee daara Kokki maa ngi dem dëkk bi naan ci leen, moom sama dëkk ci jur sama yaay ñoo jëlloo, waaye dem woon foofu ci leen lañ ma jox woon yóbbu ma mbéngeen. Waaye ma lay xamal ni li nekk ci man nañ jàpp ne rek Serigne Saliou ko ci def.
Macha Allah.
Man daal Serigne Saliou moo ma tette, moo ma gindi woon ma yoon, te jàpp naa ni ba may am 10 ans li ma xàmmee bariwul. Li ma sama yaay wax sax fàttaliku ma ko. Nee na teg na ma ci kawam, ñaan na ci sama bopp, jox na may koppar, waaye taxul nag ma tiitaroo ko wala ma koy ndamoo.
Macha Allah.
Li ma gis ci yoon yi jëf jël la, man calaa nekk, maanaam yoon yi rawante la, ku ci nekk la nga jëf moom nga cay am. Xeebu ma jëfi kenn, waaye nawu ma jëfi kenn.
Macha Allah.
Li may jëf képp laa xam.
Dëgg. Kon léegi yow Xelcom mu ngi jub si, date bi kañ la sax?
Le 13.
Le 13. Kon yow buy Xelcom di jub si, ku nekk xam na ne taalibe moom mbëggeelam si sëriñam jaral na ko lu ne. Ban yëg-yëg ngay am si bu Xelcom jub see?
Waaw, comme xale bu ñu naan ko tabaski jub si na rek. Xam nga tabaski moom boo nee xale tabaski jub si na, mi ngi wut yére bu bees, di wut dàll yu bees ak di xalaat ni dañuy lakk ndaw. Waaye man boo nee maa Xelcom jub si na, day mel ni ci man tabaski, ndax man samay mbir foofu la ne. Man samay mbir ci ëttub Serigne Saliou la ne, te nii ma mel moo ma ko def, te xam naa lan mooy Xelcom, te xam naa lan mooy Serigne Saliou. Ñam naa ko, neex na, banaa ko, amul fenn. Man bu ma sañoon tey jii moom mu mën sama bopp, maanaam di am lu may dogal, barki Serigne Saliou Xelcom laa dëkk. Maanaam doon na dëkk boo xam ne ci man su ma fa yeggee, maanaam lépp lu ma mës a nekk sama ginnaaw dama koy fàtte, xanaa ma ñëwaat ci. Amatuma benn arrière pensée, maanaam lu may xalaat lu ko gi ma jóge woon sax dootuma ko xalaataat. Dama naan jàpp naa ne fii ma nekk mooy yomal xiyaam, te yomal xiyaam boo fa nekkee ku nekk dañ naan gumba tal na leneen lu dëgg am, ku nekk sa bopp nga tal. Man moo tax Xelcom su ma fa nekkee sama bopp laay tal, dana yokk sama jaamu Yàlla, dana gën a sincère sama diggante ak Yàlla, ba saa bu ne lu ma fay wax ak lu ma fay jëf dama koy xam, ndax dama naan bërëb la boo xam ne ki ko xàll da koo fonk, te comme musu faa moyee waru kenn waru faa mën a moy wala ñu fay wax kàddu guy moy. Kon rawatina boo fa yeggee war ngaa gën a mën a defarwaat, gën a defaraat sa comportement, am loo fay jànge loo xam ne tey saa boo ñëwee ci dëkk bi mu am image boo leen wanaat. Ndax tey man su ma demee, man damaa moom Serigne Saliou, bañ naan ma jóob mu Serigne Saliou, wala ñu naan ma taalibe Serigne Saliou, wala ñu naan ma ndongo Xelcom. Day am ay gone yoo xam ne damaa dëkk ak ñoom, bu Xelcom jubsee, barki Serigne Saliou damay rus. Dañuy jël lu mel ni ay indee grillage ventilo yi, ay tame di ko def di ma jox naan ma yóbbu lu Xelcom ma ngi nii. Te pourtant ñaata murit fi nekk, ñaata taalibe Serigne Saliou fi nekk, ñaata nit a fi dem Xelcom?
Tax seen xel saa bu ne bu événement bi jubee seen xel daj ci man.
Kon léegi yow, ndaw ñi nga xam ne dañuy sàggane wàllu diine, waxuma sax si tarixa, ndax nit moom bala ngay dugg si tarixa d'abord nga am diine ba pare. Ñu gis ne am na ndaw ñu bari léegi dañuy sàggane seen wàllu diine. Yow soo leen doon woo, lan nga leen di wax?
Dañ naan yedd yërëm a ko gën, ñàkk xam li mu waral moo bari, ndax diine moom ku xam-xam ni moo njëkk te mooy mujj. Waaye nag diine moom dafa raf, maanaam fi jamono toll diine moo fi raf. Li fi xew mooy koom, maanaam li xew tey yóbbu na ci nit ñi seen jaamu Yàlla mateetu, ndax saa bu ne ñi ngi wut nu ñuy amee, waaye am Yàlla moo gën fukki yoon ak juróom am alal, ndax ku am Yàlla ñàkk ko dara.
Kàddu yi rafet na. Léegi dégg naa tudd nga, léegi nga tudd ñi nekk ci diaspora bi. Yow ban appel nga leen di jox ak li nga xam ne mooy wàccaayu Xelcom bi? Ndax ku ko wax tamit, même bu fekkee ne sëñ bi préparé na lépp, ñoom tamit war nga leen a woo pour ñu barkeelu si. Loo leen di, yan kàddu nga leen di jox?
Waaw, mbir mi nag am na soññee waaye amul néeg, ndax dama ne la gafaga la, maanaam fas boo ko yaree tey di ko liggéeyloo, bu wàccee da nga ko jox pepp boo xam ni moom lay mën a dundee. Moom sëriñ bi ñam fa yor moo leen di dundal ci poosu boppam. Kon tey bu gisee ñaam ñu ciy jàpp mën na ko nag, ndax ku yor plus de million dajale leen fa, kooku boo ko mënul woon ba tey tekki nga sa tànk. Te saa bu ne ndongo yi dañuy yokk, mbir yi yokk, te saa bu ne nga gis ni heure bu ñu wootee Xelcom boo fi yaas yaasee dem ñu ne la gaa yi ne la jeex na. Kon loolu bu ko ña fa nekk nga leen di jox lu ñu dundee ba ni ñuy ñibbi si waatee, kooku bu ko mënul woon du ko woote. Dama ne la sëriñ bi tànki kanam la am, amul tànk ginnaaw, te léppam daa mate. Naam nag di ko sëriñ Seex waxe woon rek laa koy waxe. Nee na Xelcom gii naam fii mu toll nii moom yaramam ak santé mayatu ko sax mu ciy woote, waaye dafa xam ni ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg liggéeyal Yàlla, lañ fay ñëw di ko fa ñaq muy root suñu dënn, lañ fay jële moom képp moo ko bàyyi ci tool yi. Waaye bu doon sëriñ Seex dong muy sëriñ Saliou, tool ya ñi ko ji mën nañ ko dindi, waaye bëgg ñoo dimbali moo tax képp mu koy woote pour ñëpp ñëw di ci barkeel seenu ñaq di rot seenu dënn, muy am lu mu leen di defal. Loolu képp. Diaspora bi nag li ma leen di woowee leen mooy lii ay mbir la yoo xam ne jëmul ci ñun. Ñun bu ñu xool ci ñun ak ku mënti doon, bul xool ci ndongo moo toog fee di wax naan ay nangam ak nangam, Xelcom nangam. Ñun lottu nañ ci nit di ñu wax sax lu jëm ci sëriñ bi ñuy tam xam lu waxul ma laak nit di ñu jox ci koppar yu jëm ci sëñ bi ñuy am luñ ci dox, ndax lépp lu ñu am suñu jëmm yi ñun Serigne Saliou ñu gën a tey bu naan bu dee doon jaas Serigne Saliou du dem, ñun ñooy dem. Maanaam ci saay tey bu fekkoon ni laa loo xam ni bu ko Yàlla def day tàggu jàmm, barki Serigne Saliou Mbacke, sama jëmm ji mooy dem, moom Saliou moom jëmmam ji des.
Macha Allah.
Ndax ñun leer nañ ni Serigne Saliou du ko fi jógee. Ki ngay liggéeyal nag mu leer na du fi jógee, mu woo la di la woo ci ab soññee wala mu woo la di la laaj ci ay kopp wecc. Képp koo xam ne dégg nga ko te doo ci tàbbal saw ñaq, man dama laa yërëm. Ndax li ma la yërëmee, ndax ki ko mën ak ki ko mënul bokk, ndax ñun ñii lañ am képp lañ cay def, te lépp luñ ci def dañuy jàpp dañ cey def luñ mën ak luñ mënul. Moo tax képp koo xam ne ñu ngi la ciy woo ak foo mën a nekk, xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu ñetti dërëm. Fii ak le 13 nag am na soññee waaye amul nekk. Lu ci waay mën a tàbbal ci barkeb Serigne Saliou, maa ngi lay seedeel ci barkeb Serigne Saliou, ni nga ko tàbbal ci barkeb Serigne Saliou noonu lañ ci jotee ci barkeb Serigne Saliou. 100 la commencé ba 1000, lu waay mën a am. Bolok baa ngi nii 5000 la. Ku ñu ko laajee ñu yóbbu ko ba sa kër jox la nga jóg nga barkeeloo 5000 yi moo ñu gënal foofu. Képp nag lu waay mën a jàppe, muy ndox, di omo, di saabu, di eau de javel, lu mu mënti doon nga mën koo jàppee, meew, mbiskit, kuddu sax, wala paaka wala fourchette, yooyu yëpp ci xeex bi la bokk. Rado, yooyu yëpp ci la bokk. Tame, xotti saako, ku jëndoon 50 xotti saako yu mag yëpp dañ koy yóbbu. Ku jënd 100 wala 500, loolu lépp ci xeex bi la bokk. Findi feer sax bàyyi ñu tanaaj, lépp ci xeex bi la bokk.
Macha Allah.
Ku ci mën a jàpp ñu ngi lay woo.
Waaw, léegi ñi nga xam ne bëgg nañoo dem te ñu nekk fii Louga, ñoom transport bi ñaata la pour ñu dem si?
Waaw, transport bi nag gars yi ñu ngi koy defee fii 6000 aller retour, 3000 aller, 3000 retour. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi koy defee gratuit fii ci place Yacine boobu, ay camion la ñuy gaare di ko def gratuit. Am na ñoo xam ne seen i oto yu ndaw lañ yor, ñu dégg ngay wax te ñu mën a dem ñu yóbbaale la. Am na ñoo xam ne nag duñu wax kenn damay dem, fii la ñuy toog seen kër Togg seeni bernde mu neex te bari lool, defar seeni bisaab ak seeni jus lu ne, defar seeni beñe yu bari, taal seeni oto àgg ba Xelkom, jox ko nit ña fa nekk, wàññeekuwaat. Am na ñoo xam ne seeni sachet ndox la ñuy def, seddal ko mu sedd guy, fekk nit ñi ca tool ya, jox leen ko, wàññeekuwaat. Loolu lépp ci liggéey bi la. Waaye sëriñ bi dafa am lu mu waxoon.
Muy lan?
Muy rus naa jamononteeg nit muy faatu di dem safara.
Macha Allah.
Dafa ni rus naa jamononteeg nit muy faatu di dem safara.
Kon de Kon de loolu lu mu woote ñu war see wuyu.
Mu teg ci daal ni Xelkom, Xelkom murit bu fa daanu sa yaram araamal na safara.
Macha Allah. Mbàkke Bàlla.
Xelkom, Xelkom. Maa ngi dégg ci mag ñi daal ni am na benn murit buñ mës a indi, daal ni Serigne Saliou kii de ab murit la te ku la bëggoon la. Sëñ bi laaj ndax mës naa dem Xelkom. Ñu ne ko ah Mbàkke de, laaj ay mbokkam, ñu ne déedéet, mës na dem Xelkom. Mu ne nañ ko yóbbu ca suuf sa bërëm ko ba pare ñëw indi ko, ñu defar ko denc. Kon xam nga ni Xelkom am na lu fa nekk.
Macha Allah.
Te doomam ji nga xam ne waxut defut dindiwut, muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, foo ko tekkam jee noo ko fekkee mu toog, boo ñëwaatee noonu nga koy fekk. Ci yoonu murit ba mu sosoo ba tey mosoo dégg ni sëriñ bee fi wax wala moo fi def wala moo fi ci loo ko xamee ci jàngum alxuraan, jàngum xaside, jàngale daara wala diine, bay, góob, yar.
Macha Allah. Macha Allah.
Yaru, lu ñu naan yaru moom, maanaam bu ñu naan ab yar, maanaam nit noo mën a mel, boo xoolee Serigne Cheikh war ngaa mën a yaru.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Kon ndongo, kàddu yi rafet na. Appel bi yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ko. Kon ñu ngi siy woo mbokk taalib yi, mbokk jullit yi si yoon bi nga xam ne mooy yoonu Xelkom. Di leen woo tamit si fondation bi nga xam ne mooy fondation Jëfal Serigne Saliou. Kon ñu bàyyi la nga tàggoog mbokki internet seen xibaar TV.
Waaw, man ginnaaw loolu damay santaat Serigne Saliou Mbacké, ndax li ma ko mën a santee daa bari. Ndax sëriñ bi damaa dimbali, dimbali gi ma dimbali mooy dafa maa def noo xam ne man ku ma gis da may bëgg grâce à Serigne Saliou.
Macha Allah.
Man awma lu may neexal ci nit wala lu may toppe nit. Man ku ma gis rek dama lay jàppee jëmmi, ndax damaa jàpp ne kii ni ma mel, nday bëggoon na ko, bàyyi bëggoon na ko, ku ne bëggoon na ko, mënuñu koo am ci man. Jëmm ji def ko ci man.
Macha Allah.
Te waxul deful, nataalam sax su ma ko gisee damay tuuri xewal, waxuma la ak jëmmam.
Macha Allah.
Te jamononteeg moom ma doon lu tuuti ba ni ma tollee nii tey, nekk ci nekk ndaw loo xam ne di jaayante ngir jëmmi Serigne Saliou. Foo ma fekk sama yitte, boo ma woowee ci wàllu xidma lu jëm ci mbiri Sëñ Tuubaa wala lu mu mën a jëm ci wàllu xidma, dama la wuy si, ndax damaa xam ne nit ñi tey garabam te àdduna yàggul.
Macha Allah.
Te lépp lu fi nit di def war nga koy xoolaat ndax Te image mën naa suulu nii, mais ci àdduna ak ci àllaaxira du laaxu.
Dëgg la. Macha Allah.
Jëf ju rafet du nii moo wax ju ñaawa yam, kooku wax bu dajeeg yow xelam dem ci.
Macha Allah.
Ñu ngi nag ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, ki nga xamee ni mooy jëwriñ universel, di suñu jëwriñ fii Xaadim Diop, di ñaanal suñu jëwriñ ji nga xamee ni moo ko jiite woon, muy jëwriñ Bàcc Saliou, ba tey jii nga xam ni jëwriñ Baye Jabe la ko yor, jëwriñ Asba ma topp ci moom. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi ci fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, ñu ànd di ko liggéey, jëwriñ Iliman Ñing, jëwriñ Xaadim Diop, jëwriñ Mame Bàcc Kase, jëwriñ Ibrahima Ndiaye, jëwriñ Saara. Ñu ngi ñaanal képp jëwriñ boo xam ne yaa ngi ci fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, soxna Aïssatou Ndiaye moom, di ñaanal sama soxna su baax si nag, soxna Awa Moussa
Kuy xalam di sa jaay.
Di ko ñaanal yàlla na jàmmam yàgg, ndax kooku Serigne Saliou ma ko jox.
Dëgg.
Barki Serigne Saliou.
Rawal.
Ndax ni ma ko amee Xelkom la.
Macha Allah.
Te dama ko rus ta wax. Xelkom laa xamante ak moom, di jaayante daal ni sëriñ bi kii nga xam ne laay bëgganteel fii ci tool, su gënee ci man yàlla na ma ko jox. At ma del si sëñ bi jox ma ko. Liggéey nag ba ca gën laa lay wax de, liggéey bu wóor bi nit di amee, liggéeyal Serigne Saliou da ko gën.
Macha Allah.
Kon tey maa ngi ciy woo ñëpp, di raan ñëpp nañ ci ñëw jàpp.
Incha Allah.
Ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacke, ci Xelkom bi, ci dem ga, ci dikk ga, ci ndox mi, ci saabu yi, omo yi, eau de javel yi, meew yi, mbiskit yi, na ci ñëpp jàpp. Yow di la ñaanal njaayam bi, yàlla na sa jàmm yàgg. Ñi ngi gis ni ngay doxee ci seen net xibaar TV, ñi ngay xamee ni saa bu ne yaa ngi koy jàllalee xibaar yeeg yooyu. Di la ñaanal seen bi yàlla na doon ay seeni seeni seen, te yàlla na nga ci gën a gis sa bopp.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nga, yàlla bu la ci kenn wut.
Amiin yaa
Yàlla bu la ci kenn wuti.
Te li ci bëgg it yaa ko xam, Yàlla na nga ko am ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.